Waa mouvement rappel à l'ordre, donc ginnaaw bi gisuñu leen parce que dañu dellu ginnaaw, mais ña ko jiite woon ci boppam gis nañu dès le début Assane Diouf taxaw ne opposant amu fi, lu Sonko daanaka wax démb ci meeting bi. Maa Khady, alors naka nga jàngate quand même démb taxawaayu ñenn ñi ba Assane Diouf mu jaral ko def vidéo di leen ŋàññi, ak itam marche bi yooyu itam nga dellu si ci, parce que xam naa ni nekk woon ci terrain meeting bi, yaa ngi woon foofu.
Nekkuma fa woon. Ma jàll ci ngoone tuuti rek. Tout d'abord, li nga wax lépp dégg nañ ko, waaye ak lu mënti xew rek, c'est vous dans vous, ndax yéen a ànd.
Maa Khady, doo wax.
Bu ngeen di weerante
Doo wax
Yow tee ngaa wuyu ki ngay waxal.
rek yéen la. Waaw, dinaa la tontu de Bamba.
Yow teel ngaa bëgg histoire de.
waxal ci
Dugguma, bëgguma histoire de.
Teel ngaa bëgg histoire. Bu dee rek maa soxla rek du ma yàqamte.
Non, non, bëgguma histoire.
Yow ma laaj la, yow ma laaj la ci meeting bi ngay wax ci
Teelal nga tontu kii ngay tontu.
Man maa
Ngoné.
Yéen waye di ngeen
ngi ñëw.
Ci meeting bi, ci marche bi laa la laaj en fait.
manqué ngeen daw ngeen amu leen lu ngeen di wax. Bu ma teel a tontu te bul dugg samay wax. Tey veer laa def de, damay tas samay sër kii dama teel a bàyyi.
Ci marche bi laa la laaj, c'est-à-dire que waxal ci seen marche bi te nga bàyyi Ngoné ah.
Waaye dañoo nekk ci plateau bi, li mu wax fa faw ma tontu ko ci
Ngoné ñoom ci terrain meeting am lay wax. Allez,
Sama terrain meeting laay wax comme yéen nag wax leen seen marche.
teraamita.
Comme daw ngeen génnu leen te da ngeen doon jaay fit ne yéen wit ñëpp ko moom waxal seen wax.
Waaw, Bamba, dama lay rejoindre foofu. Li ma waxoon keroog rek laay waxaat. Ñun ku ñu xam xam ñu ci discipline, ku ñu xam xamuñu, duñu xam duñu woowee ci violence, ku ñu xam xam nañ ci tekk ak tekkaaral la ñuy def. Def nañu suñu date, ñu ne dañuy def ñaxtu national le 8. Ak lu mënti xew, préfet bi suñu kilifa la. Tey bu waxee, li ñu war mooy topp ci ginnaawam, def li nga xam ne moom la digle.
Ñu bëri nee nañ Maa Khady dafa ruus parce que marche bi amul nit. Marche waaw.
D'accord, whatever, dama rus. Ok, maa ngi ciy ñëw de, boo ma mayee rek ma jàll.
Ñëwal, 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 ñëwal.
D'accord, je disais que préfet, ak lu mënti xew, suñu kilifa la. Taxaw na ne carrément nañu jàll beneen yoon. Opposition bi ci xam ñoom ñu bañ ne carrément foofu la ñuy dem. Mu jaral leen terrain ba nga xam ne fa la ñu décidé woon pour defee fa ñaxtu national bi, ñu miime ko yépp ak ay policiers ba mu fees dell. Waxuma pour dialogue, waxuma pour damay ak sama aqulaay taalaay ak li nga xam ne dama ci teg sama bët ak li nga xam ne dama koo gis. Concernant Bougane, man ba ñu xëyee nit ñi commencé wax naan dañ koy defam duñ ko def, moom si la jël ay décision am. Déjà il s'est déplacé. Comme li fi ma waxoon, li ma waxoon rek laay ñëwaat. Xamul bruit, xamul coow, xamul xuloo, xamul xeex. Bu ko neexoon tey mu taxawoon di fa ñàkkante, te ku ne xam na fi muy mujj, mais jaru ko. Bu fekkente ne dafa taxaw ne carrément ñun dañu war a ñaxtu, c'est parce que am na loo xam ne naqari nañu.
Donc Bougane ñëwul.
Il s'était déplacé depuis.
Ah ok.
Nekkul ci réew mi sax, jël na vol.
Bougane mi ngi ci biir réew mi.
Ah,
Bul na
Démb ñëwul.
vidéo yi ñuy wane nag,
nekkul ci réew mi. Yenn vidéo?
Démb.
gis nañ ay vidéo bu mu solee it chemise bu blanc ak jean bu bleu.
Vidéo Bougane mi ngi cité kër góor gi di la dégg.
Waaye léegi ñëwul ci marche bi, kon yow moom moo woote mais
Déplacé wul.
Kooku daw na bu yàgg.
ñëwul.
Déggoo li ma la wax.
Bougane moo woote mais ñëwul.
Yow naaru góor du woote ndoo ak mbayaar.
Bu ñu déggantee waa baax na ba tey.
Ah, déggoo li ma la wax. Gaynde du dawandoo bukki. Quand deux verbes se suivent, le second sommeil à l'infinitif.
Xaar bu ngeen
Ousmane Sonko bu mu wootee ku taxaw mu teraata la.
xaar bu ngeen paree.
Tubaarkàlla macha allah, du seen morom te du seen nawle. Lan ngeen doon wax?
Xaar ba ngeen pare
Maa Xadi looy
Ah
ma nettali leen man ma nekkoon ci meeting ba démb yenn fa ak papa Sané Daouda Wali.
wax waa koñ ba? Ba pare dama ne maa Xadi looy wax waa koñ ba?
Man Maa Khady vraiment vraiment.
Lu ma la waxoon looy wax waa koñ ba?
Mais Ngoné, Ngoné, Ngoné.
Boo toogoon ci nen tey du toj de.
Mais Ngoné, dama bëgg Maa Khady expliquer, c'est-à-dire Bougane moo woote, yow semaine bi yëpp yaa ngi fi vraiment di def promo, doone ma Bougane ñëwul ci marché bi alors que moo ko woote woon waaw.
Déggoo li ma la wax. Man nëbbatuwuma, làqatuwuma. Encore une fois, ba ñu xëyee préfet wax li muy wax, te ñoom dañoo manqué woon ne carrément que dañuy dem defi li nga xam ne mooy ñaxtu national bi.
Waaw.
Préfet nañu carrément bu leen dem ci terrain boobu, bëgg ñoo changer li nga xam ne mooy lieu. Opposition bi nanguwuñu.
Waaw.
Opposition bi ñu nanguwulee ci la ñu defaat recul, ñu taxaw, parce que kat ak lu mënti xew ñoom suñuy kilifa lañ.
Waaw.
Comme li may wax tous les jours rek, bu ñu neexoon ñu nekk fi di xëccoonte wala sax na di woote violence wala dara, wante defuñu ko. Ngoone, danga may ma àggali. Ba nga nee salaamaaleykum déjà nga ma ne demal ñu jàkkaarloo, mooy xam naa ne ay nga indi, waaye man duma la ci fekk si tubaarikàlla.
Waa léegi non, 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 pas ay non, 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 mais non, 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 je te laisse pas terminer.
La may wax rek, ñun xamuñu violence, xamuñu ay. Bamba, tu me laisses terminer. Xamuñu violence, xamuñu ay.
Maa Khady, je te laisse pas terminer parce que plateau
D'accord.
Bu dee xamu leen violence kon.
bi, non, non, je te laisse pas terminer s'il te plaît, parce que tamit plateau bi tamit, xam nga plateau bi tamit wax dëgg Yàlla du ay plateau xuloo wala xeex. Dama laa laaj question ah, mais tontul question bi yow Ngoné. Laaj naa ko ci terrain meeting te laaj naa ko ci terrain meeting bi, mais yow tamit laaj naa la ci seen marche opposition, mais tontul ngir Yàlla ci marche.
Waaw, mais moom laay tontu Bamba, tontu naa la de. Tontu Bamba,
En fait dama bëgg nga expliquer ma Bougane Gueye Dany fan la nekkoon et tout, expliquer. Yow lañ fi yabal, yow lañ fi yabal yow, semaine bi yëpp yaay def seen promo Maa Khady ngir Yàlla.
déggoo li ma la wax. Dinaa def seen promo parce que foofu laa bokk. Moom ni muy defee promo parce que foofu la bokk. Man am naa droit man tamit ma def sama promo parce que foofu laa bokk.
Waa léegi expliquer ñu. Ngoné dina la déglu, expliquer. Ngoné dina la déglu, expliquer, expliquer.
Je disais que comme dañu woote woon ñaxtu national déjà le matin, lan laay rus?
Ñëpp nee nañ Bamba kii dafa ruus, mënut a expliquer.
Lan laay rus?
Xaw ma lan la, mais ba bisimilah, parce que boo waree expliquer di xuloo mooy
Non, xuloo ma, c'est parce que man damay wax. Mais Ngoné daf may cabaxal ay wax yoo xam ne il faut que ma tontu ko, mais xuloo ma.
wax. Non, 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 ca waxal bu ko
Non, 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 dañuy dégloon
Moo sama gémmiñ gii nag. Dama la koy wax,
Non, non, bul.
rek parce que da ngay wax, dama laa déglu.
maa xadi sama gémmiñ gii moo ko. Dama koy caxal, dangay wax may wax. Parce que fii nga taxawoon jiital sa mbër, samp sa ndënd, ñu wax nga ne le 8 ñëpp a ko moom, ñëpp a ko bokk.
Bien sûr.
Waaw, léegi nag ana seen yee indi leen seen résultat le 8.
Waaye déggoo li ma la wax. Yow li ma wax nga bëggut a dégg.
Le 8 ngeen dem ñu tuuti leen ak ay lacrymogène ba ñemew leen taxaw. Le 8 moomu leen ko, da ngeen doon toppandoo di tappale.
Ngoné, lan la ñuy toppandoo? Lan la ñuy toppandoo?
Tappale kat ngeen, ana le 8?
Waaye lan la ñuy toppandoo?
Bougane daw na, ñi ngeen àndaloon yëpp daw ngeen.
Bougane fan la dawee?
Fan ngeen dawee?
Fan lañ daw?
Daw ngeen di.
Fan lañ daw?
Fu ngeen ne?
Parce que bu doon yéen xam nañ ni ngeen di def.
Nga naan ay bu doon yéen, bu doon yéen, j'ai pitié.
Li ngeen mën mooy di xuloo ak di xeex ak violence.
Nga ay bu doon yéen.
Ñun xamuñu violence.
Violence.
Ñun xamuñu violence.
Sonko, waa kër Sonko violence.
Moom ngeen xam.
Patriote ak violence.
Yow moom ngeen xam.
Patriote di sañca ba rafet.
Ngoone,
Patriote takk ay 21.
Moom ngeen xam de.
Patriote yi jekk. Xëy parfum bu neex.
Moom ngeen xam de. Violence moom ngeen xam.
Tubaarkàlla masàllaa. Sawkatu la ni kat ñoo xam violence.
Xam nga Ngoone, bëgguma nga topp si parce que en fait bon, maa xam, je te juge pas, mais ñu bari ci commentaire yi sax loolu la ñuy wax.
Man xoolal
Non, non, non,
Nga takku ba dëgër jiital sa mbër.
déjà man maa waxul benn commentaire.
waaw, mais
Tu me laisses terminer.
Nga takku ba dëgër ñëw yàgg sa mbër.
Mais s'il te plaît, s'il te plaît Ngoné, mais yow Ngoné, bul d'après les commentaires bul wuyu maa xadi fi mu lay wax, parce que ñëpp nee nañu maa xadi amul argument wala dafa ruus, moo tax mu
Ah? Le 8, le 8.
Loolu ngeen yaa non, non.
bëgg a provoquer xuloo. Waaw, mais man dama la laaj, tontu woo.
Mais man provoqué wu ma xuloo, Bamba.
Waaye explique, allez-y maintenant, allez-y.
Je suis en train d'expliquer mais elle me laisse pas terminer. Donc bul wax que damay nekk naan damay xuloo.
Waaw, léegi allez-y, allez-y, été Bougane, allez-y, allez-y.
Fii xuloo indiwu ma fi parce que liggéey moo ñu fi indi, voilà. D'accord, je disais que bi ñu xëyee nag ñaxtu national bi depuis plus d'une semaine ñu ngi ciy wax, def nañ ci ay conférence de presse avec les opposants ak ñëpp. Bi ñu xëyee préfet ne carrément foofu mënoo leen fa defee, il faut ngeen changer lieu. Opposants yi ñu bañ. Opposants yi nag bi ñu bañee am na si ñoo xam ne dañoo dem continuer def li ñuy def. Wante kii di président Bougane Gueye Dany bañ na ko ba nekkul woon sax foofu. Parce que bu dul dara dama koy wax waxaat ko, le préfet mooy suñu kilifa. Déjà li gën a ñaaw mooy ngeen décider ne carrément fii ngeen di jaar ba tax nit ñi nañ ñu ne bu leen fa jaar ngeen retourné waat jaar feneen ne jaaru leen fa. Ba pare démb yoon bi yëpp ku xool tali bi yëpp ay gendarme policier, gendarme policier, parce que xam nañ de quoi vous êtes capable.
Man da xaw ma ku may coqataan nii sax.
Si bien sûr, parce que xam nañ de quoi vous êtes capable. Viol ñun woote wuñu violence, woote wuñu xuloo, woote wuñu xeex. Bi ñu waxee li ñuy wax, réew mi lenn moo ñu fi indi muy liggéey te moom nañu moom moo ñu tax a jóg. Loolu la ñuy def di ko continuer di ci dox ba Yàlla def li gën.
Ndeysaan. Day am.
Mais fii nii ma wax ko waxaat ko, réew mi duñ fi am sens interdit parce que dañ fi marqué suñu empreinte. Pour le cas de président Bougane Gueye Dany, bu yeboo ngeen épargner ko ci seen yi tegee ko ne parce que moom bu wax jotee dina wax te incha allahu rabbi ñaxtu bi dañ koy jàppala date incha allah.
Bu weesoo le 8 du ngeen am sens interdit.
Waaw, Bougane fu mu nekkoon?
Bu weesoo le 8 dootu leen.
Il s'était déplacé, c'est pas la peine di ngeen di laajte fan la nekkoon, concerné wu leen quand même.
Te moom ku ko laaj day xuloo, man de
Non, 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 non,
Luñ
vraiment jommi naa.
xuloowu ma,
la laaj nga xuloo. Yow da ngaa jiital fi sa mbër boobu ba tey di ko tagg.
xuloo xuloowu ma, xuloowu ma, xuloowu ma de.
Dangaa jiital sa mbër boobu ba tey naan le 8, le 8, te nee nañ leen le 8 moomu leen ko.
Yaa fi indi xuloo.
Le 8 dafa am ñoo xam ne date spéciale la boo xam ne ñoo ko moom, suñu tànneef la.
Man de lenn xam naa ko, mun naa ko waat, man lenn xam naa ko.
Ok.
Tey jii bu fekkonte ne ñun ñoo nekk ci pouvoir bi, yéen ngeen nekk ay ngeen nekk opposition, tey jii préfet bu waxee lii, man xam naa ne yéen di ngeen désister, di ngeen dem. Quant à ñun nekkuñu foofu, xuloowuñu, xeexuñu, indiwuñu fi violence.
Comme yow nangoo wax fu Bougane dem, xaaral ma jël femme ñu dellu si waat. Vraiment maa xadi, vraiment, vraiment, vraiment. Allo, allo.
Allo Bamba, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fama, ça va?
Allo oui, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Ngone, di nuyu Maa Khady, di nuyu Amina.
Fay bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Man duma waxagum ci Sonko, mais dama lay leeralal li préfet wax.
Très bien.
Marche bi li tax préfet aaye leen ne leen foofu bu ngeen ko demee du problème de Ousmane Sonko dafay war a problème de les deux marches ñoo daje. Dama lay leeral fay bi préfet bind lan la ci bind. Ndax ñoom démb bi ma dégloo le porte-parole de Bougane dama am gàcca. Le porte-parole de Bougane nee na à part préfet bind. Yaa ngi may déglu?
Yow rek la ñuy déglu.
Ousmane Sonko dafa def sorte bi Bougane woo son porte-parole. Damay fàtte nu mu tudd te mu am yaram tey ànd ak moom di ko teel sac bi.
Moussa Niang.
Moussa Niang.
Moussa Niang ko gis naa le discours de Ousmane Sonko, mais man sama poste dama fee poste ne damay marche le 8.